Mu ngoog, kon ñu ngi di leen di rappeler pour ñi nga xamante ne ils viennent tout juste de nous rejoindre que yéen a ngi seetaan seen émission Grand Plateau. Ñu ngi ci seconde partie bi. En attendant équipe Gis-Gis di yéeg, di leen rappeler invité bi ñu amoon tey moo di Thierno Alassane Sall. Damay tourner vers moom, remercier ko ci teewaayam, bàyyi ko xëy na mu joxe dernier mot am.
Xanaa di leen gërëm, di leen sant, di gërëm suñu mbokk mi jóge Mbuur, Sakku Samb, way na fi way yu am solo, macha Allah, vraiment xol yëpp a sedd comme ni ko Seyda waxee. Di gërëm équipe bi yëpp, di leen ñaanal aussi ngeen yàgg di ko def te am ci ndam, Sénégalais yi di dégg aussi lu ñu fi waxtaan yëpp. Di nuyu nag mbokk Sénégal yëpp. Carême yi ak Ramadan bi dafa daje ren. Ñenn ñi di waajal seen lundi de Pâques, ñun ñu wéyal suñu koor. Ci jamono jooju la ay situation yu xaw a difficile gën a fës. Am loolu nekkoon ni fii mooy li ñuy wax ci hôpitalu Louga bi, mooy problème mu policier rajo yi, mooy yeneen xew-xew yu fi am. Mais réew mi jàpp naa ni situation bi toll na foo xam ne ci problème mu valeur ak principe, foo xam ne jàngoro ji dafa xaw a sori ci réew moo xam ne dañuy wax ay jullit lañu, ay chrétien lañu, di appuyer ci bu baax. Donc nañu dellu suñu valeurs yi. Boo xoolee parrainage yi, waxuñu ci, mais boo xoolee parrainage bi, li gën a am solo cim réew mooy démocratie ak ponk réew. Moom ci la ñuy gën a gisee jikko, non seulement politique yi, mais ñuy nangu aussi jaay sa carte d'identité pour 1000 francs. Nga ne nit ki ñëw di la laaj parrainage, nga ne loo may jox, wala nit ki indi la benn saaku 10 kilos ceeb, jox la am diwlin, nga parrainé ko, naxe la financement DER, nga parrainé ko. Système bu fi ñëw ci jamono yii ñu wees, surtout ci atu Macky Sall yi, ay financement pour jël ay carte d'identité nit ñi, ay joxe ay ceeb, ay dig nit ñi, ay kii di leen nax pour gën leen tënk. Am ñenn ci askan wi tamit ñu ko nangu. Loolu dëppawul ak ngor, dëppawul ak diine li nga xam ne saa yu ne ñu ngi koy revendiquer, mais dëppawul ak aussi ak intérêt Sénégal. Maanaam da ngay jaay sa avenir u doom, parce que ki nga xam ne politique bu bon lay wéyal ba pare, saa yu soxlaa sa baat wala sa parrainage, ñu jënd ko ak 1000 francs, jënd ko ak 10 000 francs, jënd ko ak 5000 francs. Loolu ruslu la ci réew mu ñu toll nii. Mais askan mi ci boppam da ngay nii, boo jaayee sa parrainage à 1000 francs wala jaay sa vote à 5000 francs, mais lan ngay séntu? Boo demee hôpital ba, liñ fi fekk nga fa, li nga fa fekk nga war a jël. Boo demee ci école ba, la nga fa fekk nga war a jël. Donc bu ñu deful attention, li xew ci yeneen réew mi, yeneen réew yi ñu wër, parce que yeneen réew yi ñu wër yi nga xam ne tey jii nii dafa am déchirure sociale, fracture sociale bu garaaw ba nga xam ne am ñi ñu fipp jël gànnaay, mara day taali mun na fi egsi. Pour lan? Foofu laay daanele. Pour lan? Parce que dina dem ba nga xam ne boy yi ñu gis ni ñuy dawal Jakarta, bu ñu amatul benn yaakaar, dem ci géej, amatuñu benn yaakaar, mooy la xew Casamance, def ay champ ou chanvre indien, taxawal fa di jaay et cetera, dina ñuy wut yeneen pexe. Donc jot na nit ñi lu ñuy wuyoo bañ ko nuroo rek di soleil basin di kii, mais nekk ko, maanaam nekk ay ngor, nekk ay jullit, nekk ay chrétien, di jëfee di ñuy kii ab ci biir politique aussi surtout. Réew mi c'est à ce prix là. Di daaneleef di nuyu Bougane, suñu xarit, di ko ñaanal aussi moom ay ndam, di nuyu suñu mbokk yi, xarit yëpp, particulièrement mbokk waa Thiès. Fan yi suma xarit sëñ Amsa Mbàkke bu sëñ Abdoulahat ñu ne fa barke démb ci kër sëñ Saliou, màggal sëñ Saliou Touré, di màggal tabb bi ko sëñ Abdoulahat tabboon teg ko Thiès. Booba léegi mu nekk fa ci nekkin bu rafet. Boobu sëñ bi di woy, maa ngi xalaat suma xarit aussi maam Cheikh Thiam bu nga xam ne ku bëgg sëñ Cheikh Saad Bouh la nekk Thiès ci Madina Fall, di nuyuwaale Thierno Madani, Thierno Seydou Tall, di nuyu suñu xarit yëpp daal, sëñ Moustapha Mbacke bu Sébi Kotaan. Du ma koy limee fii, du ma fi jóg, mais maa ngi nuyu xarit yëpp, ñoom Sidi Ahmed bu Tiwaawoon. Di nuyu mbokk ak xarit yi am jàmm yëpp, di leen ñaanal jàmm.
En tout cas, merci, merci vraiment d'être
Di nuyu seen gaay yëpp.
Voilà, c'était un plaisir de l'avoir sur ce plateau. Fatou Abdou, yow itam ñu remercier la, jox la rendez-vous demain, incha Allah.
Maa ngi lay remercier bu baax, Khady. Bëggoon nañu dugg ak moom ci point yu bëri parce que sa tournée bi mu doon amal, il y tient. Malheureusement, j'espère que vous avez compris, monsieur le ministre, que ne temps bi moom Waaw, temps bi moom moo ñu ko mayul, mais plateau bi am na solo, Khady.
Ce n'est que partie remise.
Bëggoon nañu wax parrainage, beaucoup de choses, mais on aura l'occasion peut-être dans Sen Show avec Khady Colonel et puis nous tout ici ñu waxtaane loolu. Di remercier nag ki nga xam ne moom moo jaar ci foulard bi, mais en même temps ci maquillage bi, déjà Astel depuis le début du Ramadan. Numéro téléphone am 77 322 24 00, mais également Lifa Couture Khalifa Mbergane, 77 442 29 16. Moom également moom mooy gunge ci grand plateau depuis plusieurs années.
Incha Allah jekk na. Merci beaucoup, Fatou Abdou. Ñu jox ko rendez-vous demain, incha Allah. Ndeye Dimet it ñu lay remercier.
Merci aussi, Khady Colonel. Maa ngi lay remercier, waxtaan bi neexoon na. Remercier bu baax a baax suñu invité, monsieur le ministre. Sant bi rek moo ko yàq, mais di ko encourager aussi parce que nitu principe la, nit ku ñeme wét ci ay position la. Donc loolu tamit Sénégal daf ko soxla parce que lu waaye di wuyoo da koy nuru. Tuddal sa turu parti rek valeur te doo jëmmal valeur, loolu tamit war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Donc sa bët yi taxul, mais am na ay position yu bari yoo xam ne da nga ciy wéet parce que principe la, comme ni nga la ko waxee, ni nga ko waxee. Kon ñu ngi lay encourager bu baax a baax si loolu. Remercier ñëpp ñu doon bàyyi xel, remercier partenaires yi. Man nag li ma sol tey, Bamba Sow moo génn fii.
Très joli.
Waaw, vraiment boobu ba léegi moom tamit am yéene ak sama yeneen xaritu tailleur yi dëkk Pikine aussi tamit ci banlieue bi, ndax ñoom dañ ma doon ñawal, ñoom Petit Mbay ak ñooñu ñu ne mel. Mais Bamba Sow fan yëpp mooy génn ci sañse yi. Ku bëgg rek ci tissu bi, Getzner bi ak ñaw bi aussi tamit, mën nga dem fi nga xam ne mooy Padois Builders, numéro H5, numéro téléphone am di 77 518 63 78. Beneen contact bi itam mi ngi nekk 77 495 24 24. Donc ku soxla sañse yu mel nii rek, boo demee foofu di nga ko fa fekk, incha Allah.
Am na solo bu baax a baax, macha Allah. Fatima, rendez-vous demain.
C'est toujours
Ma bàyyi la yow itam nga wax ñu kan moo jaar ci tenue bu jekk bi, macha Allah.
Voilà, comme d'habitude, elle est toujours au rendez-vous, muy Aïda bu Serigne Touba, moom ca Golf Sud, macha Allah. À chaque fois moom mooy jàppale ci sañse bi, di ko remercier bu baax a baax ak ñi nga xamante ne aussi kenn demuñu ñu des, ñoo lay jox tissu nee la demal ñu ñawal la, ñooñu tam dañ leen di remercier bu baax a baax, muy Babacar Seck chez Abdou Gueye fële ca marché Zinc, macha Allah. Di remercier également Papa Makhtar Gueye ak toute sa famille. Jaajëf Khady, bu suba ak jàmm, incha Allah.
Merci beaucoup. Ñu leen di remercier bu baax a baax. Ñoom la ñu ondaloon comme ni ñu koy defee tous les jours ci première partie bi. Remercier suñu invité bu baax a baax, di leen di rappeler que ngeen continuer di partager, di aimer. Dans quelques minutes Momo Wade incha Allah dina mayewaat ay xéwal, mais en attendant dañuy dem xooli suñu papa Ahmed Aïdara ci l'islam, Ahmed Khalifa Niass plutôt, suñu papa Ahmed Khalifa Niass ci l'islam ak jamono.
Ñëw nañu ci li nga xam ne man commencé naa di ko wax depuis 7 at ci média yépp, mën ngeen ko génnewaat fi ma ko doon waxee. Te jamono yi ban Salman fekk ma ci moom nag di buur Màkka, di borom doole, di àtte, di dindi àtte, di wekk àtte. Te man dama waxoon ne mbooleem hadis yu bari yépp ay fen la. Génn nañ fi 600,000 hadis ci ki nga xam ne mooy doon Albani, muy benn horloger ba dëkkoon Albani, jàngul sax, waaye propagande doon ba yóbbu ko moom it mu doon ci amee dara. Te fii ñi nga xam ne tey ñooy wahaabi yi, te mooy ñi contre Cheikh Tidiane, contre Sëñ Touba, contre Alaaji Abdoulaye Niass ak doom, contre Alaaji Malick, contre ñeneen ci réew mi, te dara taxul ñu contre leen lu mooy xaalis bu ñu leen di jox, li gars yi wax pétrole dollar. Dama ne loolu moo doon seen fonds de commerce te daanu na. Dama leen di wax nag ñaari yëf rek doy na. Buxaari bi mu commencé bind ay hadis ci wax yu mu wax ne yonent bi moo ko def, boobu ñu ngi troisième siècle gannaaw yonent bi, dugg nañ ci 300 at, lu jege 300 at gannaaw bu fi yonent bi jóge. Muy benn.
Waaw, yow depuis 300 at lu ko jege, maanaam ci siècle bi lu jege 300 at, yow gisoo yonent bi, gisoo ku ko gis, gisoo ko gis kooka, gisoo benn téere boo xam ne mën nga cee basé, nga xëy rek sëgg di bind di wax ci yonent bi. Benn man yéen laay wax, borom mi xel ngeen te Yàlla borom mi xel lay waxal. Ñaareel ba, fekk yonent ci boppam tere ku bind waxam ci dundam ay yoonu yoon, nee na bu leen bind, bu leen bind nem li ma wax, ndax day juuyoo ak, damay bañ mu juuyoo ak wax Yàlla, ñu jooyal sama wax ci kaw wax Yàlla, wala mu nekk loo xam ne sax xëy na am nañu ko mën a déggee noo xam ne sax dafay contre li ne ci téere Yàlla bi. Bind leen waxi Yàlla bi te bu leen bind waxi Muhammad. Xanaa kon mbindam Buxaari ñàkk teggin la ci Muhammad. Muhammad bi nga xam ne kenn mës ta ñemee bind indil ko ne ko lii yaa ko wax, ba mu jógee fi ba am ba dugg ci ñetteelu siècle, ñu ñëw léegi moo lii moo ko wax. Loolu d'abord weddi yonent bi la. Ñi numéro 2 mooy Buxaari moom ci liñ bind ci téere bi, bi muy bind téere boobu 15 at la am, boobu mineur la, gisagul baax ab góor. Ñaareel ba moom 31 at rek lu dund. Ñetteel ba taxawut Màkka, taxawut Medina. Ñeenteel ba déggul arab. Juróomeel ba fa mu dëkkoon diggante foofa ak Màkka ak Medina mën na 3000 kilomètres, maanaam moo ëpp Dakar, xëy na toll na Dakar ba Nigéria. Waaw, bi ci des mooy téereem boobu gannaaw bu mu dee ba am 500 at moom ci bàmmeelam, ci lañ door a bind téere bi. Ci ay der la woon, ñu ne téere bi am na, am ku ko bind ne lii mooy Saxiixul Buxaari. Mais mbooleem ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu téere ak wàllu histoire, téere bu mu mën a doon war naa am cosaan boo xam ne mooy téere bu njëkk boobu. Téere Buxaari bi bu amul cosaan, yonent bi mu fi jógee léegi 1000 at la ak 400 yu teg. C'est-à-dire que kon ci ni ñu waxee ñoom, kon téere Buxaari bu dee moo fi indi jullee goor ak natt muuram koor, kon dañoo bugg a wax ne ña fekkee yonent ba ak ña ca tegu ak ña ca tegu nekku ñoon ci dara. Parce que dégg naa ay Ahmed Lo yooyu, Ahmed Lo xaalis, ñoom ñëpp loolu lañ sant, c'est la bande, c'est les gangsters Lo. Moo mbokk ma nekk ngaabu, ñoom ñëpp ay kii lañ rek, ay gangster lañ. Dañuy jël alal yi naar yi naan ñu ngi koy tabax université, ñu ngi koy def lii, ñu ngi koy def laa. Moo tax ki ko doon kii ci ñoom ne lii ci la ñuy lekk, ci la ñuy jënd oto, ci la ñuy tabax, ci la ñuy def, d'accord, waaye yàlla na fekk muy dëgg. Kon nag loolu mu doon wax naan waaw léegi ni moom dem na sax Ahmed Lo moomu di dem bay wax naan Yàlla sax lim ñu jox matul. Waaw, ñu déggee ko noonu parce que Yàlla alxuraan bi indi nee na julli lan mooy julli, ràkka lan mooy ràkka, nangam nangam, te ba pare wax lu gën a garaaw loolu. Loolu waxi dof la. Yàlla li ëpp ci moom mooy yërmande, moo tax ñaari rahmaani rahim yi am ci biir benn saar muy Faatiha. Yërmande jooju moo gën a jar a déglu que ay da ngay dem safara ak lislaam daa kooru ceeg nangam ak ci nangam. Am na waa joo xam ne cem la sant xaw ma keroog muy naan waaw lii mooy position l'islam. Kooku mën ta wax position l'islam. Position l'islam yow mënoo sax position dëkk ba nga dëkk wala sëriñ ba nga ajo kër googu rek mënoo leen a waxal, bu ko waxal naa lii mooy position l'islam, ce n'est pas vrai. Waaye su fekkee ne tuur lëndëm dafa yaatu, yéen tuurkati lëndëm yi waxu leen dëgg. Buxaari waxul dëgg, Muslim waxul dëgg, Ibnu Maaja waxul dëgg, Turmudi waxul dëgg, bañ jeex 28 lañ ba ci Daaru Xutni yi ba ci bu daaw yooyu ñëw ñëpp, loolu yëpp ñoo ñëpp dañoo sosal Yàlla, sosal yonent bi, te Yàlla ak leen di weer, te dañuy gën di weeru nag ak ñi nga xam ne ci lañ doon dund. Yéen it naka noonu.